Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax.
Tur bi naan la?
Man, tur bi Assane Ngom la.
Assane Ngom, voilà, ñu bëggoon a xam rek sa jàngat ci discours Ousmane Sonko bi.
Waaw, discours bi am na solo trop. Discours gi, man yaakaar naa ne képp kuy sénégalais, tu es satisfait à ce discours, de ce que je pense. Bu dee sénégalais bu gëm sa bopp nga, bu dee sénégalais bu bëgg sa bopp nga, Ousmane Sonko, déclaration de politique générale am bi tey, il a satisfait tout le Sénégal. Man loolu laa ci jàngat.
Rawatina li mu wax ci wàllum loi d'amnistie ak ci wàllum mbay meeg sécurité beeg yooyu.
Waaw, loi d'amnistie bi, man loi d'amnistie bi, c'est intéressant, mais man séeréer la, béykat la, sama mbokk yëpp ay béykat lañ. Man ci lu mu wax ci mbéy mi, man loolu moo ma gën a ñor, loolu moo ma gën a intéressé, mu jàppale béykat yi, parce que béykat yi sono nañ. Béykat yi ñu ngi ci naaj bi guddi ak bëccëg, ñu ngi fanaan ci tool yi, ñu ngi yëndu ci tool yi. Buñ leen jàppalee rek, ñun béykat yi, ñun danañ wax alhamdulilahi rabbil alamin. Na ci gën a def effort, te ñu ngi koy ñaax aussi mu gën leen a xalaat, parce que moom itam yaakaar naa ne war na mën a am ay parents béykat.
Voilà, merci beaucoup.
Ok, maa ngi lay remercier bu baax, di la sant.
Voilà, soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, alhamdulilah rabbil alamin.
Tey ñu ñëw ci assemblée, fekk la fi. Amaana dugg bi métti woon na loolu, mais lan moo la motiver à ce que nga taxaw pour suivre?
Dégguma, kii bee tax dégguma.
Voilà, ma ne lan moo la motiver à ce que nga taxaw ne da ngay déglu li nga xam moom mooy discours?
Waaw, parce que macha Allah, ku mën a taxawu Ousmane muy metti, bu ñuy bay xeeñ ñeex, da nga war a ñëw taxaw ci wetam, soutenir ko pour déglu la ma war a wax. Moo ñu indi fii.
Tey ñu Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu lu jëm ci wàllum napp, lu jëm ci wàllum mbay, lu jëm ci wàllum lépp loo xam dafay développé ab réew, njàng beeg njàngale bi, sécurité. Lan nga jàngatee yooyu le discours?
Waaw, macha Allah, kàddu moom kontaan naa ci, ndaxte Ousmane bu waxee ba jeunes yëpp bàyyi seen liggéey di déglu, c'est parce que dafa yàgg di wax, ñu ciy teg suñu bët, te ba mu démarré ba tey li mu wax yëpp, macha Allah. Kon donc li ñu jaral ñu ñëw fii, dëgg la, li mu wax ci dund yi yëpp neex na, mais bakkan yorot d'abord, te bu mu yem ci wax, ñu ngi koy xaar di ko déglu ci jëf, te xam nañ dina ci dem. Te ñu li ñu soxal mooy amnistie bi, nañ ko jindi. Beneen bi mooy santé bi, sonal nañu torop, muy waa hôpital yi, parce que da ngay gis jigéen ju wérul ñëw di faj si, ñu war la neexal, xam ne yow jigéen ju wérul, macha Allah, benn tànk nga àllaaxira, benn tànk nga àddina. Kooku dafa war a ñëw nga soutenir ko, dalal xelam. Mais Sénégal laa gisee jigéen ju wérul dañ lay toroxal, mag mu màgget feebar ñëw ci hôpital dañ lay toroxal, wala boo yorul xaalis du ñu la faj. Ba bien que yow bu ñu la waree faj sax, sauver la, mu leer li bu ñu la sauver doo dee, dañ lay maltraité, di la laaj xaalis balaa ki nga àndal di ko wuti. Bu ñëwee fekk nga dee, nga lan naqar gi ngay dund ci hôpital bi ak li ngay dégg mu metti la ci hôpital bi. Kooku war nañ ko wax ci affaire santé bi, parce que fii lii moo fi am: feebar faju, xiif lekk ak wàllu mbay mi. Surtout nag waa àll bi war nañ leen a taxaw. Retraité yi tamit, suñu maam yi, suñu papa yi, war nañ leen a taxaw, parce que da ngay xool ku liggéey ba sa doole jeex, amoo lu ñu lay fay léeg-léeg retraite 15 000, lu mu mën 15 000, mënul yor kër, mënul fay jànk, mënul fay ndox. Kon loolu tam dañ ci war a wax. Beneen bi mooy Macky Sall, nañ ko defal mandat d'arrêt international, ndax Macky Sall doful, dofaalewul, rayul doomam, rayul jaarbaatam, rayluwul doomam Moussa Fall aussi. Kon ñii nga xamante ne dañ cee dee, Oustaz Alioune Badara Ndao, Fulbert Sambou, Didier Badji ak François Mancabou, suñu doom yi ñu tëj ci seen awra ba mënuñoo am doom, ñii ba tey ñu ci kaw la, ñii amuñu tànk, nañu wax ci ñooñu. Kon looloo ñu gën a ñor ko ñun dund, parce que xale yi ku ci ne da ngaa am lu la metti, parce que xale boo xam ne sa yaay da doon yaakaar, tey sa yaay bu tëlee nga di ko yëkkati tëral, tey yaay yi ñooy yëkkati doom yi di tëral. Ku ko waral? Macky Sall. Kon ni mu def Assane Habré, Macky Sall loolu la war a, loolu la mérito. Nañ ko indi atte ko. Ñiy daw lu ñuy daw, ku deful dara looy daw? Parce que dañoo rey suñuy doom, bëgg dem toog fee di lekk seen xaalis. Duñ ko nangu te duñ ko nangu ëllëg. Dañu bëgg képp ku sàcc alalu Sénégal bi ko Ousmane Sonko xool, képp ko sax loxo takk deret, na la justice acte ba war a dugg ci kaso bi, dugg ci kaso bi. Ñun fayantoowuñu, mais charia la ñu wax, Yàlla wax la ñuy def, loolu la ñuy wax.
Mais est-ce que tey sentir nga li nga xam ne moom mooy rupture à l'Assemblée? Rupture, est-ce que rupture, maanaam est-ce que comme li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxee ne li fi amoon du fi amaat, est-ce que loolu sentir nga ko tey ci assemblée bi?
Waa, loolu macha Allah, man ba ma gisee ensemble bi dama kontaan, parce que melokaan yi ñu toogee nii, ku la xool xam ne ñii dañu pare pour liggéeyal askan bi. Ku la xool xam ne nii ensemble bi du ensemble maquette man, du ensemble blanchiment de l'argent, du ensemble doxaanante, du ensemble caaxaan, du ensemble diplomatique jël ko di ko jox càgga ji, mel ni ñoo ñu gën a liggéey nday, mel ni ñoo Yëpp amoon na ci ensemble bi, ni gis nañ fi lu ne.
Yëpp amoon na fi.
Te Ousmane Sonko wax na fi ensemble blanchiment de l'argent am na fi, te loolu lépp li mu fi wax am na fi. Kon ensemble bii ma gis nag, macha Allah, ensemble jullit ñu ngi koy doog am. Dafa mel ni ensemble ay formation góor jigéen lañ fa amoon ah.
Voilà, merci beaucoup.
Ok, waa kay, maa ngi lay nuyu.
Voilà, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Tur bi nan la?
Maam Thierno Dem.
Mame Thierno Dem, nga ñëw ngir bàyyi xel li nga xam ne moom mooy déclaration de politique générale Ousmane Sonko. Mu yëkkati nag ay kàddu lu jëm ci wàllum napp gi, ci wàllum mbay mi, ci wàllum sécurité, ci wàllum sax abrogé loi d'amnistie biñ fi voté woon. Naka nga jàngati discours Ousmane Sonko?
Waaw, wax dëgg Yàlla, discours bi moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla, liñ suñu yaakaar tasagul ci moom ba tey, parce que liñ jàppoon ne lecture am na, gis nañ ne lecture la, parce que lu bees rek lañ fi wax. Parce que mbir mi tolloon na fa bu njëkk, ensemble bu daan ñëw sax da ngaan fekk fii tama yeeg gars yi tëgg coow, loolu amu fi tey. Gis nañ ni mu ne tekk, mu ñëw def déclaration bu am solo. Wax dëgg Yàlla, gisaguñ lenn loo xam ne nii waxoon nañu ko loo xam ne gisaguñ ko ci moom.
Point yi mu abordé.
Waaw, point yëpp am na solo. Lu mel administré moom ci gën a ñor, am na solo lool.
Waaw, lu tax?
Waaw, parce que dafa bari loo xam dafa xewoon ci dëkk bi, metti woon loolu, jaxasoo, te dama jàpp ne suñ ko bàyyee nii mu kon ne mën na fi amaat, te am na loo xam ne du yoon. Parce que nit ki bu fekkee da ngaa am droit manifester, dañ laa war bàyyi nga manifester, mais amuñ droit di jàpp ñu manifester, di leen dóor ay bal rayal, di leen jàpp, di leen dóor, di leen toro, indi ay nervi. Kon suñ bàyyee mu jàll, ëllëg même ñoom ñu ne sax ëllëg mën nañoo dem ba seen xel ñu def lu mel noonu, loolu la ñuy bañ. Ok.
Ci wàllu sécurité bi ak ci wàllu napp geek mbay gi, parce que dañuy wax ne réew li koy développé bokk na ci napp, mbay ak éducation. Maanaam jàng beeg jàngale.
Waaw, jàng beeg jàngale bi moom, gis naa ne war nañ ci mën a gën a góorgóorlu, fexe ba yokk prof yi ñu gën a bari, parce que gis naa ne Sénégal fii jàng bi dafa xaw a des. Wàllum mbay mi nag, agriculture, gis naa ne ñu ngi ciy dox jéego yoo xam ne bu sottee, incha Allahu rabbi, gëm naa ne dina baax. Am réew nañ bàyyi xel ne mbay moo koy développé, mais nit ki mënoo jël ñëpp ànd tey kenn nangut a bay. Nit ñëpp a ñëw si Dakar di def marché ambulant, marché boo gisee ñu bari ak marché yi di metti, li ko waral mooy nit ñi nangatuñoo bay. Te gis naa ne am réew tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo ñu xaw a raw ci benn côté, am mbay rek moo développé seen réew. Kon gëm naa ne buñ jëlee ci mbay mi, agriculture ni ñu ko waxee, taxaw ci ndaw yi tamit, ñu jéem a futtiku dugg ci àll bi bay, parce que bay bu njëkk wut naa bu léegi, parce que léegi mbay dafa am développement, métteetul, amatul benn coono, matériel am na, tracteur yaa ngi fi, ñoom danañu financé fexe bañ bay. Maa ngi woo sama moroomu ndaw yëpp ñu jéem a taxaw ci mbay mi, xam ne mbay mooy développé. Ah, man loolu laa gis, buñ ko defee dina baax, incha Allah. Ok, waaw, merci beaucoup.